ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من سبحانك أنت ربي رب كل شيء. الحمد لله الذي هدانا لهذا لولا كنا لنهتدي. Suñu mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi, di leen sant, di leen gërëm. Sant nañu Yàlla tabaaraka taala bi ñu Yàlla defee jullit. Yàlla ñu defaral xol yi, Yàlla ñu Yàlla defaral xol yi, Yàlla na Yàlla defal xol bi saay bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aduna, aduna tudd ñi yóbbu ñi jikk ñi mujj tam. Nañu xalaat, nañu rafetal ànd bi, lépp lu def ni def Yàlla tax bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Et di nuyu monsieur le ministre des Collectivités territoriales et porte-parole du gouvernement. Dañuy sant Yàlla ndax ñaari porte-parole la ñuy dal di am. Chef de village mooy porte-parole chef de village yu Sénégal yëpp. Kii monsieur le ministre di porte-parole gouvernement bi. Donc war nañoo sant Yàlla, gën a sant Yàlla. Donc lépp luñ fi wax, lépp luñ fi def, nañ ko sante Yàlla, nañ ko wax daal en direction et de la religion de l'islam. Di dalal ñëpp, di sant ñëpp. Yaakaar naa waroon naa gën a gudd, mais ma bàyyi kàddu gi ak ñeneen ñi bëgg a wax.
Ku si nekk ci sa wàllu responsabilité administrative et politique, jóge ci fi nga xam ne moom la ñuy wax les 3C et au-delà. Yéen ñi nekk fii yëpp ay responsable ngeen ci wàllu jigéen ñi surtout. Ngeen bokk ci FRAS, ànd ak la présidente FRAS, Adja Ndeye Awa Gueye. Bu ñu bëggoon lim ñi fi nekk ñëpp, fi la ñu jant bi soxe. Donc da ngeen ñu koy jéggal rek. Ku si nekk, président FRAS gis na la, monsieur le ministre gis na la. Donc dañuy dugg rek ci présenter quelques membres délégation bi. Mais avant ñuy présenter délégation bi, monsieur le ministre, fii yàgg nga fi ñëw présider conférence annuelle bu FRAS. FRAS, pour ñi xamul tur bi dëgg, mooy Femme Rurale Action et Solidarité. Donc lu bari la am. Donc président, ñu ngi lay féliciter. Lu tax ñu ngi ci fukkeeli édition ak juróom-ñett. Lu yàgg dëgg la, tàyyiwu leen, defu leen dara lu dul toujours mbokk mbooloo maa ngi yokk. Tey ku ñëw fii di nga am mbégte. Oustaz sëñ Ablaye Gaye, tey dafa naa mbooloo mi ku leen gis, mbooloo l'islam, war nga bég. Donc ñu ngi lay souhaiter la bienvenue ci Sangalkam.
Sama wax mën na du gudd tey, parce que bu dee mbégte day paase mbégte, bég naa lool, macha Allah. Waaye di beral ngërëm monsieur le ministre Omar Gueye, muy seen càmmiñ, di doom, di lépp, parce que damay jigéen mooy yaay. Monsieur le ministre Omar Gueye, yal na Yàlla may gudd fan. Wax nañ ko léegi, porte-parole du gouvernement, ministre des Collectivités territoriales. Wax dëgg Yàlla, yow ba ñu ànd ak yow kañ la? Defe naa ne suñu conférence bii 2004 lañ ko commencé, 2004 ba tey amul at bu ñu koy soppe. At bu jot, xanaa bi Covid bi amee te tar lool, at boobu lañ ko mas a soppi. Ñu wax nag ni ñun ki ñu ko doon defal tamit dañ koy ñaanal, yal na Yàlla yokk ko yërmande, muy Imam Lamine Sarr. Ndax mën naa wax, nee naa leen ñun niti kóllëre lañu, ñun jikko sëñ Babacar Sy la ñuy roy. Mbaxaneem mi du ko wengal, du ko jengal, fi mu ko teg ci digg bi rek fa la ko bàyyi. Ñun ci tànk yooyu la ñuy doxe, ci loolu lay doxe, ci loolu ñun ñu bari di doxe ci ñun. Kóllëre nag moo ñu boole ñun jigéen ñëpp, ndax fi mu nekk ni kenn jox fi kenn loo amul. Waaye nag ministre Omar Gueye, conférence bi moo ñu soñu ren. Bu ngeen gisee mu jàmp, Ñu bari dañ may laaj ana ana nangam, man leen di dafa jam. Moom defal nañu lépp, bâche moo ñu ko luyee, moo ñu solal comme d'habitude. Mais ren conférence bi dafa jam, date bi ñu ko jàpp ak bi ñu koy préparé matul dara. Kon nag ku amul foo wéeru rek da ngay daanu. Yàlla baax na ne bi ñu wéeroo ci moom ginnaaw Yàlla ba fu ñu taxaw mu mën ñoo seetlu di ñu soññ, ndax conférence bi moo ñu ci soññ de. Ndeyawoon dama déggul nga wax day conférence, ma ne ko ah ren, mu ne ma conférence leen, dinaa leen jox ngeen jënd tissu. Tissu yi wóor na Yàlla moo nu ko jëlal yépp. At bu jot nag, at bu jot nag masuñoo cotiser tissu, moo ñu jëndal tissu, moo ñuy luyeel bâche, moo ñuy lépp moo ñu koy defal. Bu ma waxee foofu yem, waaye nag di gërëm sama nawle yi. Xam nga 2004 ba léegi, avant 2004 nag jiite naa, waaye association bii mun nañ ni 2004 la judd. Su baree nii rek chaise yi fees ba ñu wutal ay chaise ak jigéen ñi la. Kon nag jigéen ñi, man de waxuma awma seen fay, waaye ministre Omar Gueye amul seen fay, ndax ba ngeen ko jàppee ba léegi bàyyiwu leen ko. Yaakaar naa ni nag kay ku taxaw fii xool mbooloo mii xam ni monsieur le ministre Omar Gueye mbooloo ma ngi ci ginnaawam, mi ngi ci ginnaawam tey, mi ngi ci ginnaawam ëllëg.
Ginnaaw bi ñu musuloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngi yëkkati ay kàddu tàmbalee ko ci kàddu nuyoo, muy nuyoo jullit di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ndax dañu ni islam ak cadre de vie, islam et cadre de vie, maanaam nu islam gisee cadre de vie. Bi ma dégloo conférencier bi muy El Hadj Abdoulaye Gaye, j'ai compris que moom xam na luy cadre de vie te defal nañu jonction ak islam. Cadre de vie dafa am solo, nit dundam yépp cadre de vie la te développé na ko. Aspect fa ñu jógee ñun di nit bala ñuy ñëw ci suuf, ni ñu nekkee ci suuf, ni ñu fi war a nekke ba améliorer suñu cadre de vie ba keroog ñuy wuyu suñu borom. Loolu lépp faram fàcce na ko. Moo tax El Hadj Abdoulaye, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. May nuyu sama benn xarit particulier muy oustaz Daouda Diagne. Ginnaaw bu ma nuyoo imaam yépp, jaarale ko ci imaam dem mi imam ratib bu Sangalkam, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jox ko imaam yépp, ndax imaam yépp tey suba dañ ma fekk sama màkkaan bële ni ma fii la ñuy ñëw ànd ak yow, dox ak yow, gunge la ñëw ba ci tànt bi fii. Loolu c'est tout un symbole. Mais ku xool programme président Macky Sall di nga gis ni ponk bu am solo la ko accordé ba créer ministère du cadre de vie, parce que ministère urbanisme dafa ni ministère urbanisme, du logement et de l'hygiène publique. Kon cadre de vie ci set lay commencer te def na ci lu bare. Ku gis UCG li muy liggéey ci dëkk bi nga xam ni président Macky Sall fonk na set. Wax na cleaning day, mais kan moo inventé cleaning day? C'est le président Macky Sall. Moo wax ne premier samedi du mois na ñépp setal seen dëkk, ndax set ci la wér-gu-yaram nekk. Fu tilim am, fu salte am, feebar am fa. Fu set am, feebar moytu ko. Kon loolu lu am solo la te président Macky Sall def na ko. Wax na ci développement mit ni dëkkuwaay, mais dëkkuwaay ku ko xalaat rek xalaat le programme 100 000 logements. Kon président Macky Sall bëgg na nit ñi aussi am ay dëkkuwaay. Ku dem Diamniadio gii nga xam ci suñu département la nekk, muy le pôle urbain, di nga gis ni mu ko tabaxe ba mu taaru. Gis ngeen la fa am lépp. Te bu yàggul wax na ko moom it ci waxam, Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi ñu gagné, doon na ñaaw ñu gagné ko te amuñu stade bu mel nii. Donc stade bi mu tabax fii ci Diamniadio, stade ab maître Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, mu tuddee ko ko. Xoolal image bu rafet boobu. Président wuutu la, nekkoon président, yow nga wuutu ko, jël infrastructure bu toll noonu. Ñu ni kan ngay tuddee stade bii? Président Macky Sall, stade 50 000 places, mu ni président Abdoulaye Wade laa koy tuddee. Loolu am na solo. Loolu luy defar cadre de vie tamit ci la bokk.